Saw tur ak saw sant. Mam Mouhamadou Mourtada Mbacké moom Serigne Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad alale borom Touba te di jaamam. Noo ngi dellu siwaat bëgg kitiwaat yoo xam ne lu dëggu la ci ñun, tey lu nu ñor la, tey mooy kaddu yoo xam ne kaddu yu dëggu la ci ñun, di kaddu yoo xam ne mooy liy dëgg ci sunu xol nu koy wax. Muy si dem si Ahmadul Xadim, nanu xam ne képp koo xam ne def nga ko Yàlla, na nga xam ne xeeb nga borom Tuubaa, mel nga ni fekk nga magum 100 at nga def ko gone 12 at. Képp koo xam ne def nga ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xeeb nga borom Tuubaa. Borom Tuubaa du moroomam Yàlla, Yàlla mii li muy rii rii rii, borom Tuubaa du moroomam, du moroomam. Borom Tuubaa ko dimbali, borom Tuubaa ko sàkk, borom Tuubaa ko lu mu am na ko sant borom Tuubaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu am ak lu mu xam ak nu mu mel na ko sant Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ko dimbali. Waaw, keneen kon keneen wax wuñ ko. Képp koo xam ne xeeb nga borom Tuubaa, am na ñoo xam ne sax ab sëriñ lañ jàppe Sëñ Tuubaa, jàppe ko sëriñ, am na ñoo xam ne ko baax lañ ko jàppe, waaye képp koo xam ne daal jàppe nga borom Tuubaa yenn ci yooyu, wala nga jàppe ko ñoo xam ne sax am na ñoo xam ne sax ab waliyu lañ ko def, waaye yooyu yëpp ku ko def borom Tuubaa daal li wér na xam ne ëpp na Yàlla, ëpp yonent bi, te kenn la ci dul moroomam. Tey ku ko def ci yooyu benn bis dina ñëw nga wiit xam ne borom Tuubaa ëpp na yooyu, te kenn la ci dul, te ñooñu ma tudd kenn la ci si Ahmadul Xadim du sa morom. Léegi nag ndax si Tuubaa daa wax ne sajjada li jalaalu xablal xalqi aadama nuuril Mustafa sil xalqi, ba ma Yàlla su juutal man si Ahmadul Xadim, booba bind booba Yàlla su juutal ma njëkk ñuy bind mel min, te booba leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabbi ko ci aadama. Dellu waxaat ni Yàlla miñ naan kun la ko def kun ba muy kun kun mi ngi sama tenk lii. Kon ko nit ki lu waay gàtt gàtt xam-xam xam nga ni nit li nekk ci tenkam sonalu ko. Dellu waxaat ni yéen ñi ci sama wanag wii ak ña ca wanagu Yàlla ñooyam képp, waaye man maa wute Yàlla, kon moroom la. Ndegam moroom Yàlla nag ku ko def, ku xuma kon waxuma di ko def wali di ko def xut boo ko def axta, waaye ku ko def Yàlla xeeb nga borom Tuubaa na leer. Ku def Yàlla Sëriñ Tuubaa xeeb nga borom Tuubaa na leer. Ku def Yàlla borom Tuubaa xeeb nga borom Tuubaa, te ku xeeb borom Tuubaa nag bis boo dajee borom Tuubaa da nga xam ne xeeb nga borom Tuubaa.
Sant wa kon mën nga ko continuer jàpp, te ku ca gëstu gëstu yu leer ci moom da nga ci gën a am ay tegtal yu leer. Waaye ci daara yi si Ahmad Bamba gi nga xam ne moom man ci laa génne, ci lay gën a mën a joxe ay firnde yu leer ci loolu. Yeneen daara ña ca def ña ca génne mën nañ ca gëstu leer xam ne borom ci loolu la doon woote. Waaye ji daa leen jox ay firnde yu leer ne ngeen bañ a natt li nit ñiy dund ak ñi ciy adressé woo ak ñiy wax ne ci école sàngam laa génne. Ndax bari nañu génn école bokk école te tolloowuñ. Da nga gis benn waay taxaw ci mbedd bi boroomu Mercedes romb ko, mu naan kooku sama promotionnaire la woon, moom mi ngi taxaw ci mbedd bi rek. Xam nga dugg ci école bokk nag jot diplôme ba. Kon buñ jàpp ko adressé wu ci kilifa ku ne ñu jàpp ne ñëpp a war a yem. Waaw, adressé wu ci daara ju nekk te jotoo diplôme ba, loolu gis nañ ko fi ba tey. Xam ne yow gaa yaa ngi ca mbedd ba balee ko taxawal kilifa ba la romb nga ne ñoo bokkoon école. Loolu lu muy jëriñ dara la dul jëriñ yow. Loolu rek mooy li nga xam ne moo am, moo jar a xam ne bu baax. Kon ñooñu laa wax ne ku dellu ca la nga xam ne moom lañ bindoon. Bu dee ci wàllu aqida moom li mu ci wax daf ne man zanna xayrallahi yuxni aw yadur fasaaka fi daarayni soo kaddin wadur. Mu dëppoog li ma doon wax, képp koo xam ne jàpp nga ne am na ku la war a mën a jariñ fii wala ku la mën a lor wala ku la mën a jariñ àllaaxira ku dul Yàlla, nee na àdduna coono nga fi dëkkee, àllaaxira soo demee dëkkee coono. Fa soo kad fasaaka fi daarayni la wax soo kaddin wadur, coono ngay dëkkee. Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba mu ne addurru wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa sudaani. Nee na njariñ ak lor ci Yàlla dong lay jóge, mënta jóge ci ku weex, mënta jóge ci ku ñuul. Addurru wa nafu min alwahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi. Nee na njariñ ak lor ci Yàlla mi maye dong la mën a jóge, waaye mënta jóge ci koo xam ne soppe la wala ab noon la. Gannaaw kon pas-pas boobu la doon jàngale, loolu mooy pas-pasu l'islam bi nga xam ne nit day gëm ne njariñ ak lor du ko wut ci nit rek. Loolu kon soo ko yoree ba la nit tuumaal ne yow léegi kooku da nga génn ci daaraam ndax li nga woote, kon yow kooku gëmatoo ko. Parce que ñu bari loolu la ñuy wax, soo waxee pas-pas bi ne ma gëw ma wenn wali yu may xettali ko wala mu may yaram mu yombal xiyam, ñu ne kon yow gëmoo diw, fekk ne diw moomu moom loolu la doon woote moom, yow moom yaa ne ci école am te am yoo yaa xamut. Waaw, yow yaa xamut. Waaw, bu dee da nga ne sunna laay topp, ñu ne la yow kon toppatoo ko. Xoolal li mu wax fii, zahara li anna i'tisaaman bil kitab wa bi hadisil Mustafa huwa sawab. Nee na zahara li leer na ma naññ ne anna i'tisaaman bil kitab, jafandu ci alquran, wa bi hadisil Mustafa ak sunna yonent bi, nee na huwa sawab, nee na amul beneen yoon bu nit war a mën a jaar ba jàll, nee na amul dara lu ci nit yokk. Waaw, Mu ne zalima nafsahu allati lam yaxtasim bil urwati al wusqa allati lam tanfatim. Nee na ku sukkandiku ci buum bu dëgër jii di sunna si yonent bi tooñ nga sa bopp te da nga al. Mu ne rajaau jannatin, yaakaar àjjana, bila taati ci toppoo Yàlla, bi sunnatil maahi jaare ko sunna si yonent bi, xuróorun ay nax la yoo xam ne yaati dana teew. Waaw. Rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi xuróorun yaati. Lu tax na yow léegi boo ne nituk sunna laa ñu ne kon kooku yow gëmatoo ko, génn nga ci moom, te moom mu wax li kala koy wax toujours rek mooy waa ji duggoon ci école ba te at bi rek kooka. Waaw, yow boobaa da nga gën a ñeme, da nga jëm a konte, parce que ñu bari fi ne li leen ragal a tey dund sunna, ndax leen a dund l'islam bu leer, mooy ragal a ñàkk adresse boobu ñu leen daan adressé wu, jàpp ne suñ ko ñàkkee am na lu mu leen mën a jural wala am na intérêt yu leen di yàqal, te jàpp nañ ne ku dund l'islam bu leer da ngay tàqale kaw ñooñu, te fekk na mën ngaa dund l'islam bu leer. Ñooñu li ma leer mooy suñu dellu siwaat woon ci àdduna, ñi ñuy àndal mooy ñuy seet ne alquran ak sunna dong ci la ñuy teg seen bët, ñooñu la ñuy àndal, waaye keneen comme mën a doon duñ la gestu. Wala suñ ko deful kon man danaa leen ne yow kat yaa ngi bindoon lii ba noppi defoo ko. Waaw, kon seen bind bi day wujj kon am na leen. Waaw, ndax li ñoo ko waxal seen bopp. Daal di joxe na qualité yi ñuy toppee nit. Li ma la waxoon ne nit dee su ko topp ci juddu, dee su ko topp ci alal, dee su ko topp ci xam-xam, dee su ko topp ci nguur. Moom définir na qualité yu mel ne yi nga xam ne nee na ku bëgg a topp nit maanaam mu jaarale la ci l'islam na yor qualité yu mel nii. Daf ne man talabal wusula lil jalil fal ya'tasim bi sunnati rasul. Képp ku bëgg am ngërëmul Yàlla jafanul ci sunna yonent bi. Mel na am ñu ne ko nag ah sunna yonent bi nag am na ñëpp mënuñu koo xam, am na il faut ñu ñuy jël di roy ci ñoom daal, ñoo xam ne jàng nañ ko ba xam ko, ñu def leen maître teg leen ci kanam. Maître boobu wax na nu muy mel. Mu ne bi an yulaasima mutian laa yamil fi zahirin wa batinin an sabil. Na seet toppkatu Yàlla boo xam ne du jeng ci lu nëbb ak ci lu feeñ, du wàcc yoon bi benn yoon. Kooku nee na su ko gisee nu mu koy def, mu ne yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Ku mel noonu boo ko gisee nee na na la yar, jàngal la xam-xam ba nga xam, ne la tàggat ci jaamu Yàlla ba nga mën a jaamu Yàlla, na defar say jikko ba nga bàyyi ay aada ci cosaan ak gëddaa ci jikko yu ñaaw yi nga doon woon say maam yépp na nga ko bàyyi, kama yurabbihi bi tarkil aada. Su ko defee nag muntahijan mazhaba ahli sunna ma al jamaati wa tilka junna. Nee na mu sóoboog yow nag mazhabu ahli sunna wal jamaa. Nee na loolu mooy benn pakk bu mën a dox diggante nit ak sawara, waaye weneen pakk amut. Wa tilka al junna mooy pakk ba.
Mooy am na ñoo xam ne nii seeni taaw mi ngi Mbàkke Bawal, seeni taaw man matuñu ma sax ilimaan, matuñu ma ilimaan, seeni taaw mi ngi Mbàkke Bawal, matuñu ko. Man Abdou Aziz Mbàkke man maa leen ko wax, ab xeex day matub xeex. Am na ñoo xam ne nii seeni soxnay baay yi fi nekkoon lan ëmbal bëccëgu ndar kam fii ci guy mbind, ci guy mbind, ci digg guy mbind mu am fi mu nekk fi.
Am na kër yoo xam ne bu timis xasee jot wala sax ngoon rek, góor gu ne jigéen joo jekku rek bala ngaa xam sa lan la mbote nga pare ci moom.
Maam Cheikh um sëñ Xaadim Awa Ba moo dem TFM, maa ngi koy seetaan muy tippeeku rek di wax lim doon wax it lépp dégg naa ko. Nee na buntu kër yi nga xam ne ñi bokk Màkka ñoom xam nañ ñi fa bokk, xam nañ buntu kër yi, waaye ñun Abdou Aziz Mbacke, man Abdou Aziz Mbacke, ñun xamuñu la ne Màkka li xew guy mbind ni guy mbind lan xam. Ndax Olof Njaay def ne am pénc bu fa jàmm amee mag mu maandu maga fa. Maam Cheikh nag dañoo tooñ ñaari yoon. Tooñ na, nee na sëñ Baara deseetu fi doom, sëñ Moustapha mooy xalifa bi, loola wax. Moom li sëñ Sidi Maxtaar waxoon ne ko sa baay Sëriñ Baara Mbàkke juru ko bëccëgu dara kàmm ca coow la fa amoon. Cheikh Baara Mati lay moo téye woon micro ba, sëñ Sidi Maxtaar sol maylus bu ñuul mer ba tàng ne leen sëñ Bass mooy samay tànk, mooy samay bët, mooy samay lépp. Vidéo ba man maa ngeeg vidéo ba ko sëñ Sidi Maxtaar di wax lépp mi ngeeg man, ndey ja fam ko dale ak lam ko wax lépp. Maam Cheikh yoru làmmiñam di tippeeku di wax. Maam Cheikh xam na man xam naa baayam bu baax, sëñ Xaadim Awa Ba fii la faatoo, kees gi dixième la faatoo, xam naa ko, foofu rek laay yem. Yow nit ku bon nga yow maam Cheikh, boo taxawee di xas Ibaadu Raxmaan yi ñoo la gën di tippeeku. Boo bëggee xam nag ba xam yow sa baay sëñ Baara jur na ko am déet, da ngay dem kër maam Thierno, maam Thierno mu sëñ Cheikh Awa Balla, ngay dem këram ña doon miraas sëñ Baara Mbàkke ca la bokkoon, nga dem ñu génnee la carnet ba boo ci bëggee xam lu leer. Boo ko xoolee nag ba pare da ngay dem kër sëñ Soyibu. Boo demee kër sëñ Soyibu nga laaj carnet ba, nga xam ne sëñ Amsa moom lan doon foofa lan doon miraas sëñ Baara, nga laaj foofu sëñ Abibu Mbàkke, sëñ Abibu Mbàkke nga laaj ko.
Buñ la demee ba xoolal lépp ba doyu la, sëñ Modou Moustapha moo bindoon doomi Cheikh Mouhamadou Lamine Baara yi yépp, moo ko waxoon sëñ Basiirum Sëriñ Tuubaa mu bind ko. Nga dem ca ñetteel ba mu won la ko. Loolu moom leer na nàññ, nga xool te nga xam sa bopp nag.
Na ku ko juddoo, boo duggee ci biir mbooloo, yàgg-yàgg sa jikko lay génnee rek. Boo duggee ci biir mbooloo tamit, sa jëf ju yiwa di moo la fay génne.
Guy mbind nag la ma fa xam bari na, ndax sëñ Moustapha Abdou Aziz moo ma yar. Bi mu nelawee 1998 laa ñibbisi. La ma fa xam bari na lool. Cheikh Baara laat nag yow nga yor saw laameñ di talti talti wax. Fekk nan la ci jabaru jàmbur, dan laa fekk ci jabaru jàmbur. Biñ ko bettee jabaru jàmbur ji dane day xaru ji. Yàq nga Tuubaa gépp, ambulant yi ñi doon jaay yépp yàq nga ko yow ngir xaalisu riiba, doo nitu dara.
Ayca ñu.
Événement bi am Touba, ndax ñu bari sax dañ koy raay raayal. Waaye gis nga lu naroon a garaaw la, lu naroon doy waar la, wallahi naas, te dara wër ko lu dul ay tooñ. Réew mi ñëpp a ngi wax, ndax Touba ñëpp fa dëkk.
Dëgg la.
Suñu mbokk chrétien ña nga fa dëkk Touba, macha Allah tabarakallah, di fa liggéey, ndax da ngeen dégg ñu am jafe-jafe. Tiwaawoon suñu mbokk tijaan ña nga fa, te bu njëkk dañ daan wax ne tijaan ak murid mënuñu jaaroo taal, te ña nga fa, xaadir yaa nga fa, ñëpp nga fa. Lu tax mosoo dégg benn Touba ñu ne ah waa Touba de ñu ngi xëy suba di génn chrétien yi? Doo ko dégg jamais, ndax duñ def lu tax ñu leen koy génne. Te doo mës a dégg mukk ñu ne murid yi nga génne te maanaam tijaan Touba, du mas a am mukk abadan abidina, ndax duñ def mukk lu ñu leen fa génne. Ay daayira sax tijaan sax dafa am. Yaa ngi dégg, te titre foncier suñu Tuubaa ko moom. Lu tax nag génn kuréel goo xam ne da nga faa nekk, heure boo xëy suba ñu dégg ñun tëj ñun seen jàkk, tëj ñun seen nangam, mooy bu fekkee ne yow da ngaa nit fekk nit ci dëkkam mu am lu mu gëm, te Yàlla moo njëkk wax ci Alxuraan karim laa am na fu mu ko junj léegi. Yàlla moo njëkk wax ne wala tasubu alladina yad'una min dunillahi fa yasubbu adwan bi ghayri ilmin. Yéen ñi gëm Yàlla, Yàlla ko wax de, bu leen ngaa ñi mukk ñe boo fekkoon koy jaam aw nag sax laa bi wax ne ko nee na diiney jàmbur, jabari jàmbur, am nu mu ko wax doo laal. Loolu Yàlla ko njëkk ay ci Alxuraan karim.
Muy pas-pasu jàmbur rek.
Muy pas-pasu jàmbur dafa foor, pas-pas dafa foor. Dañuy wax ne doomu aadama lu mu gën a nay, lu mu gën a nay ci kaw su mooy pas-pasam.
Absolument.
Boo gisee yonent sens bi fi nekk daan xeex ñi nga xam ne gëmuñu woon Yàlla, mais ñooñu dañ daan xeex di rayante, parce que ñoom daa am lu ñu gëmoon.
Dëgg la.
Yonent sens indi diin am lu ñu gëm. Moo tax Yàlla wax ne nit ki lu mu gëm bu ko ci fekk mukk di ko ca maanaam tuutal wala nga ko di xas. Nit ki nag mën a taxaw tuddee ko premièrement ahlu bidaa. Ahlu bidaa lañ tuddee ñun ñoo tasawuf, loolu lañ tuddee ahlu bidaa, mooy koo xam ne da ngaa ñëw di sos loo xam ne te ñoom bidaa nee na koy def sawara nga jëm. Ahlu shirk loolu lañu tuddee. Seen borom xam-xam yi gën a mag seeni waxtaan bu ñu wax loolu la ñuy woowee. Nga xam ne premièrement non bi ñu la woowee rek insulte nañ la pare, xas nañ la pare, ŋàññ nañ la pare, di diviser musulman di leen tàqale. Seen discours heure boo ko déggee tey jii tàqal nañ ay famille, tàqal nañ ay xarit.
D'accord.
Loolu nag, loolu bu amee dëkk ba Touba ngay xas ku mel ne Sëriñ Touba, dëkk ba am borom dañ laan la génnal dëkk bi dem wuti foo ko defee, parce que Touba bokkut ak yeneen dëkk yi.
Macha Allah. Faw ñu dénoncer ko, macha Allah. Très bien.
Boo.